Téléspectateurs yi gagné, ñun dañuy maye. Ñun ku ne xam na ni ci social dañ cee yàgg. Zik FM ak Sen TV, internautes yi sax ci la ñu bokk, Facebook ak YouTube, ñëpp mën nañoo am ay xaru tabaski. Te li ci neex nag mooy boo wootee ne nga jot animateur bi, nga ñàkk ko jot, sa numéro mi ngi ci serveur bi, à tout moment mën nañu laa tànn may la xaru tabaski.
Gën na neex.
Voilà.
Kon ak Wave également dinañ ci ànd ak ñoom, ñu teral leen, yéen ñi nekk ci internet bi, yéen ñi également mën a woote au 88 628 89 90. Léegi lay doon, incha Allah. Alors Khady Colonel. Ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Sa rouge baax na.
Merci beaucoup.
Nuyu lañ la.
Maa ngi lay fay, di nuyu ñi nekk ci plateau bi ñëpp, di nuyu également naturellement téléspectateurs yi ñuy seetaan. Voilà, bu ci kanamee ñu jukkil leen rek li ñu leen indil ci rubrique jigéen ak tabaski.
Jigéen ak tabaski. Tey lan nga sentir ñu annoncé ko tuuti rek.
Alors bu ñu nee Ñun wàll bi ñu gën a am ci tabaski, on le sait, sañse bi ci la bokk. Donc ci kanam incha Allah dinañu Voilà, ma bàyyi ko foofu.
Kon jarul yeggali.
D'accord, donc ce sera tout à l'heure incha Allah.
Fi nga génn baax na. Alors Fatou Abdou Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Néné Aïcha, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, topp ñu depuis le début. Ni nga ko waxee, grand plateau waajal tabaski, di nuyu également sunu maman Ndeye Diouf mu sëñ Fallou, am mbégte bokk ak moom plateau, mais également sunu invité Fatoumata Ndiaye, Sénégal Tampi. Moom nag moo fi indi Sénégal.
Mohamed.
Waaw.
Sangu-sang yi wala l'homme aux deux galons?
L'homme aux deux galons boobu, tey dama dem ci bërëb, ñu ne ma yow bu nee na di tàmbali looloo ñuy gën a neex. Ma ne leen yéen daal tawarkaal da ngeen doy waar. Mais tey sangu-sangu yi je préfère, parce que tey la guddi àjjuma. N'est-ce pas?
Waaw, wax nga dëgg.
Maa ngi nuyu bu baax a baax suma doom Khady Colonel, ma koy wax téléspectateurs yi yëpp ñu xam ko, xamee ko noonu, suma doom la. Am naa mbégte lool bokk ak moom plateau, di nuyu Alima ak gan yi. Mais nee na bàyyi mam si di nuy dimbali ñuy nuyu ñuy seetaan gara GP tabaski.
Télé moom Araftu naa leen ba sonn, mam si di araftu, mais kenn mënul ci yéen dara.
Xam nga dafa am ñu ñuy Mais c'est parce que da ngay génn fii ñu naan la GP tabaski, GP tabaski tamit. Ah ba maa lay nuyu yow moom, yow ci kër gi nga bokk. Mais maa ngi nuyu maître Mbaye Sall, di nuyu également Dame Koumba Gueye.
Waxuñu la nuyoo yooyu nag.
Depuis Espagne ak ñi nga xam te ñu ñuy suivre.
Mohamed, xam nga yaa ngi dérapé.
Waaw, mais loolu lu ci ne.
Baax na.
Waaw, ba déggal Fatou ba yàq der nag. Di nuyu sunuy gannaaw, ah rawatina Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Moom nag wax dëgg war nañ koo fay droit d'auteur, ndax léegi Sénégal gi yëpp tampi na.
Sénégal tampi.
Jërëjëf nen.
Fouta Tampi ou Fouta Tampani?
Fouta diwi tampude ko maayi ne Naïcha.
Nuyu nañ la.
Waaw, ma leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak contentement lool, ndax mën naa kër gi sama kër la. Xëy na tey la Yàlla tudd ma door fee ñëw, mais ñi fi nekk ñëpp samay nit lañ. May nuyu tamit Ahmed Aïdara, ndax tey lu bukki am rek naka gërëmee coy.
Le maire de Guédiawaye.
Waaw, ndax Fouta Tampi gi, mën naa ne Tampi gi moo Siré moo ñu ñoo ci gën a jàpp ba Tampi gi doon fépp. May nuyu waa mouvement Fouta Tampi ensemble Sauvons le Fouta, ma koy teg ci loxo Baye Niass, mu yeggal ko waa mouvement bi yëpp, di salminde kadi bandiraɓe haalpulareɓe kala to mbawi wonde eɗo ɓe goniri, wiɓe jaam e kisal e nden ka Allah yo wone mabɓe.
Jaaraama. Très bien. Alors xam naa nag dañuy commencer dugg rek ci waxtaan wi, waaye laata ñuy ñëw ci partie actualité bi, dinañ fi dérouler ay rubrique, donc wax un peu ci wàllum tabaski, parce que looloo tax tey jii ñu toog fi. Xam naa commencer rek ak Mohamed, info tabaski, ñu lancé benn tranche, ñëwaat ci plateau bi, bàyyi Mohamed mu wéyal ak lan moo am ci tabaski, yan information la ñu war a tey ji xaar ci tabaski bi. Mohamed, tey lan nga ñu indil ci wàllum information tabaski?
Très bien Néné, ni nga ko waxee, laytaay nga ko déjà rubrique bi, dañuy wax ci lu jëm ci xaru tabaski, parce que ku wax tabaski wax gàtt muy xar. Donc jamono ji askan wi wala père de famille bëgg nañu xam tolluwaayu en tout cas ci wàllu disponibilité bi ci wàllu xar yeeg yu mel noonu. Alors jokkoon nañu ak directeur de l'élevage muy Dame Sow, mi ngi ñuy xamal ne lu toll ci 530 ci ay junni ci ay xar ñu ngi ci réew mi.
Di Sénégal, ci Dakar rek, marché bu Dakar, parce que Dakar aussi demande bi nee ne dafay xaw a yaatu lool. Lu toll ci 67 muy 67 000 ci ay gàtt itam ñu ngi fii ci Dakar, te bu su naree ñaaw ñu importé 125 000. Donc loolu yëpp, waaw, wax na ko. Ñu dem teewlu ko ak complicité régie, daal di dikkaat.
200 marché dañ koy suivre ak 30 point de vente. Ba démb amoon nañu 530 000 xar yoo xam ne nii moom la ñu présenté ci marché yi. Dakar 260 000, muy 260 000 xar dañ koy yaakaar xalaat am fii. Fi ñu toll nii ñu ngi ci 67 000 xar yoo xam ni wàññi nañ ko ci Dakar. Li nga xam ne mooy jóge bitim réew di ñëw, yooyu am nañu fu ñu toll nii ay 125 000 xar yoo xam ne dugg na ci frontière Mali, frontière Mauritanie, am na tuuti sax lu ci jóge Burkina Faso. Yooyu ñett yooyu yëpp na soo ko seetee nga méngali ko ak li nga xam ne moom la ñu amoon daaw sore.
Voilà, mu nekkoon kon ne Dame Sow, directeur de l'élevage. Mais dañuy des ak moom ba léegi, parce que ku wax tabaski wax itam wala njaayum xar, wax point de vente yi nga xamante ne ni également nguur gi wala kilifa yi dañ ciy jël disponibilité yu am solo, disposition plutôt yu am solo par rapport ak sécurité bi, kaaraange gi, ndox ya fay dem ak éclairage bi. Moom ci boppam wax nañu ne point de vente yi nekk ci Ndakaaru ak tund yu ko wër yëpp, effectivement gouverneur jël na ci ay matuwaay pour rek yombalal ñiy jaay xar seeni nekkin gën a mën a ñoŋ. Ñu teewlu ko.
Nag xam nga dañu baaxoo di defar point de vente yi, def ci lumière, def ci ndox, def ci également toilette mobile, def ci sécurité, indi sax aliment bétail. Loolu lépp bu nekk nii lépp point de vente yi yemm na. Courant bi def nañu ko, toilette yi samp nañu ko, ndox mi tamit ñëw na. Mooy am na place yoo xam ne dañ seen di leen ubbil ndox, ubbil nañ leen. Ñeneen ñi nga xam ne nii robinet yi doyul wala amuñu benn foo xam ne mën nañ fa ubbi robinet, ay citerne OFOR jox nañu 20 camion citerne ak juróom yoo xam ne commencé nañ def rotation di leen yóbbu ndox bis bu nekk.
Alors mi ngi noonu kon nee na yemuñu foofu, ndax ba ñu jëlee kàddu yu kilifa yi, ñun itam dem nañu xool ci terrain bi ba xam njaay mi ak njënd meeg njaay mi fan la toll, ndax ñiy jaay xar ñu ngi ciy gis seen bopp, ba xam ñu ngi ci ay disposition yu baax. Ñoom itam dañ ci ànd ak Fatma Diop mi demoon ca point de vente ba ne ca stade Amitié ak tund yu ko wër, xool ana naka la jaaykatu xar yi toogee. Ñu dem toolu ko ñëwaat.
De moom comme xar yi génn na, mais nit ñi ñoom xam naa génnaguñu, mais xam naa dañuy bàyyi ba ci kanam. Waaw, mais ins bi moom ñu ngi nii daal stade, waaw, di xaar clients yi pour ñu ñëw. Yoo xamante ni instant bi daanaka yu ci bëri jar nañ, parce que gars yu bëri dañuy ñëw jënd bàyyi fii, après ñu leen koy téewaaleel ba jour bi wala bañ ne suba la ñoom ñu ñëw jël si ko.
Alba moom, Alba foofu daal tane na, am na xar, mais fii Dakar moom maanaam ni ñu doon jóge village di ñëw fii Dakar, maanaam ren ñu bëri dañoo ragal ndax ni mu meloon daaw. Waaw, moo tax pa xam nga rek par tuuti tuuti, xam nga ñun ñi yëpp daaw gët la ñu indi woon, mais nag ren moom loolu yëpp ngay indi maanaam di xool ndax waaw, mais daal melagul ni muy mel daal.
Waaw, xar yi moom seeroon na, mais ins bi seeratu, parce que instant bi ñiy jaar xar ak ñi koy jënd ñëpp comprendre nañ, xam nañ ne jamono bi neexul. Léegi xar yu bëri instant bi dañuy wàññi prix bi pour ñu mën ko jaay gars yi yooyu noonu.
Xar moom am na comme ni mu daan mel daal, mais nag par rapport ak daal ma maanaam ñun daal maanaam cawarte biñ doon am, maanaam ren amuñu ko. C'est que maanaam boo ko xoolee maanaam xar nu mu mel daaw comme affaire lambu teg yooyu, maanaam boo doon andi indi fee xar, parce que ren 10 xar nga indi, ndax maanaam xaw koo ragal. Waaw, moo tax moom su may bon na man ci sama gis-gis moom su may bon man la am na nag, waaye maanaam melagul nu muy mel daal.
Ay 150, 170, 180, 200 ba 250 ans, waaw.
Bi gën a tuuti boo 80 lay jar.
Voilà, mi ngi noonu ne mu nekkoon micro trottoir bu am solo.